Taxawal ay coopérative agricole. Moom moomu nag di Mabouba Diagne, démb de nemmeeku ay ferme yu nekk fii ci biir réew mi. Dañ koy déglu moom ministre Mabouba Diagne ci micro Abdou Diouf Diagne.
Xam nga, Sénégal mi ngi importé 1070 milliards de denrées alimentaires, entre 1,2 à 1,5 million de tonnes de riz, 600 000 tonnes de blé, 450 000 tonnes de maïs, plus de 260 000 tonnes d'huile, 347 000 tonnes de fruits et légumes, 66 milliards. Loolu rek moo lay wan ne la partenaires yu mel nii, suñ ci amoon 10 ñu nekk locomotive yi, commune bu nekk ñu dem jël fa 200 hectares. Te xoolal fii nu mu ndawee comparé à 200 hectares. Léegi 200 hectares bu nekk nga def ko benn hectare, benn hectare, benn hectare, def ko benn serre bu mel nii, daal di former xale yi ba nga xam ne nii kenn du importer ti fruit, kenn du importer ti légumes. Su dee léegi lii mën nañu def lii, 200 hectares bu nekk nga def fa benn usine bu ndaw boo xam ne nii léegi da ngay dem Inde, usines yi ci benn conteneur lay nekk. Nga xam ne léegi tomate bi su fa jógee, kenn du transporter tomate mu yàq. Purée tomate bi rek la ñuy dugal ci conteneur bi, mu def ko purée, ñu dugal ci ay bërigo, mu daal di dem ci usine ba. Donc loolu yëpp dafay tax non seulement dañuy créer emploi, mais day tax xale yi agriculture bi neex leen. Xam nga, léegi xale yi dañoo nekk génération boo xam ne dañ lépp si seen téléphone yi ak seen ordinateur yi lañ koy def. Soo bëggee mbay mi neex leen, il faut nga jox leen ordinateur, il faut nga jox leen téléphone. Te xam nga serre yi mën nañ koo organiser ba nga xam ne nii programme de fertilisation bi, programme bi yëpp ci téléphone boobu lay dem. Donc daal rafetlu naa ne suñu toogee waxtaan, pexe mën naa am. Te su pexee am ba ñu formuler stratégie bu leer, njortu naa ne ministère des Finances dinañu déglu, ministère de l'Économie dinañu déglu, gouvernement bi dinañu déglu, premier ministre bi dina ci jàpp, son excellence le président de la République dina ci jàpp.
Mu nekkoon ministre bi ñu dénk wàllu mbéy mi ak càmm gi, Mabouba Diagne, ci tukki nemmeeku mu doon amal démb ci yenn ferme fii ci réew mi. Beneen ministre di naataango bi ñu dénk njàng mu kaw mi, moom mi ngi woon ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Moom docteur Abdourahmane Diouf nekk nee na li ko jaaxal mooy atu njàng yi dugalante saa su ne ci biir réew mi. Loolu nag jafe-jafe dëgg la, tax sax nee na daañu amal waxtaan ngir xool nuñ koy saafara, ñu mën di ubbi ci ba mu waree, waaye tamit di tëj ci la mu ba mu waree. Loolu yëpp nag nekk na loo xam te ne lu ko soxal la. Mamadou Oumar Ba.
Jëwriñ ji ñu dénk njàng mu kawe mi, recherche ak innovation, bëggul woon bàyyi kenn, dafa bëggoon visiter fépp, recevoir acteur UCAD bi yépp.
Bari na ay poñ yoo xam ne ñoom ñi di liggéey ci université bi wax nañ ñu ne moom moo leen amal solo. Naturellement wax nañ ñu seen ay problème, wax nañ ñu seen ay doléances. Waaye nag li ma gën a neex ci visite bi mooy fuñ ñu waxee problème, waxaale nañ ñu ne problème bii kat lii ak lii moo koy saafara. Donc ni ñu fi ñëwee ak valise problème, noonu la ñuy ñibbee itam ak valise solution.
Docteur Abdourahmane Diouf visité na itam chantier yu université bu Dakar, ne nag bokk na ci li ko gën a soxal jamono ji mooy régler année académique bi.
Sénégal amatul calendrier universitaire, amatul calendrier académique. Calendrier académique mooy école telle date lay tijji, telle date lay tëj. Loolu université Sénégal yi booy xool pratiquement amatuñ. Te loolu ñu ko ñàkk am dafa am ay njeexital ci njàng mi, ci bourse yi ak yeneen yu bari. Loolu nag waxtaan nañu ak ñëpp ba décider ne ci fan yu néew dinañ ci def séminaire boo xam ni dinañu dajale képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci université. Dañ lay wax ne la suñu chantier yi parewul, mooy tax étudiants yi amuñu fu ñuy jàngi. Dañ lay wax ne enseignants chercheurs yi bariwuñu, moo tax pour corriger copie yi ak def évaluation dafay métti. Yooyu yëpp dinañ ci waxtaan bu soobee Yàlla ci séminaire boobu. Mais li nga ciy jàpp mooy que ce soit muy COUD wala muy rectorat, def nañ ay visite de chantier.
Ministre bi dina wéel tukkib nemmeeku ci université yu réew mi yépp ngir xam fan la problème yi nekk ak nan lañ koy régler. Mu woo acteur yépp ñu jàppale gouvernement bu bees bi ngir mu mën a def liggéeyam.
Mamadou Oumar Ba. Beneen ministre di ministre bi ñu dénk wàllu ndox mi ak cet gi di Cheikh Tidiane Dièye, moom tamit demoon démb nemmeeku usine dessalement bi nekk fii ci Mamel, naka noonu tam ci Sen'Eau ak ca SONES, lépp jëm nag ci xool liggéey bi nu muy demee ci wàllum ndox mi fii ci biir réew mi. Nafissatou Sylla.
Ci usine de dessalement bi nekk ca Mamel la ñu njëkkee ci visite bile. Ministre bi yore ndox mekk assainissement bi ñëw xool fan la liggéey bi toll. Cheikh Tidiane Dièye di ministre bi yor hydraulique ak assainissement.
Usine de dessalement de l'eau de mer bi nga xam ni mooy jëlee ndox ci géej gi, dindi xorom bi, am fu mu ko jaarale nag pour jox ndox mu sell ci biir réseau bi. Usine boobu bu paree dina indi 100 000 mètres cubes bis bu nekk lay yokk ci biir réseau bi. Liggéey bi sori na, waaye dañu xool ni donte technologie bi baax na, donte xalaat bi baax na, yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne ni danañu fexe mu yegg, waaye ñu càmbar ko bu baax a baax ngir bu amee loo xam ne lii lu ci baax la ñu gën koo dëgëral, waaye bu amee lu ñu war a jubanti wala ñu lu ci sooxe ñu amélioré.
Ñaareelu étape bi nag ci visite bi di point B nekk fii ci Cité des Eaux. File nag la jumtukaay bi gën a am solo nekk, ndax file la ñuy saytoo ndox mi laata ñu koy séddale ci capital bi yépp.
Avec un rythme qui est assez soutenu.
Étape bu mujj bi di SONES ak Sen'Eau, ministre bi dem dajeek liggéeykat yi.
Parce que SONES, xam ngeen ni kuréel la boo xam ne bi état bee ko moom.
Waaye Sen'Eau itam, li Sénégalais yu bëri xamul, lu état Sénégal moom la, réew mi moo ko moom, ndaxte foo am 100 bu nekk 55 yi Sénégal moo ko moom, mu di 44 état bu Sénégal, waaye 61 yoo xam ni liggéeykat yi ñoom ñoo ko moom. Partenaire bi ñuy wax Suez moom 44 la ci am. Ba tax na bi ngeen déggee président de la République mu ne nañu auditer contrat bi nga xam ni moo lëkkale Suez ak Sen'Eau ak état du Sénégal, loolu muy priorité pour ñun, ndaxte gis nañu ni alal ju bare dugal nañ ko ci ndox mi. Naam, am na ay jéego yu baax yu ñu ci def, dinañ ci defaat ay jéego pour que mu gën a yomb, nit ñi gën koo jot te dootul coupé.
Ministre bi yor hydraulique ak assainissement daal di ne engagé wu na nag ci politique am, soobu nag ci liggéey yu am solo, rawatina lu soxal secteur assainissement bi, ndaxte sax ci bés yi ñuy dëkkmal fas na yéene taxawal ab comité de gestion des inondations ngir rek daal di anticiper ci nawet bi.
Nafissatou Sylla, 8 heures tegal 8 minutes, Salémata, Saraya ak Sabodala nekk ci diwaanu Kédougou.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Oui, ci xibaar yi wax ci leneen di coow lu ñuy ragal ca Satadougou ak Boboti nekk ca diwaanu Kédougou, ndaxte coow moo fa am diggante askan yooyu ak benn société minière bu nekk foofu lay ca diwaan ga. Nee na nag dañu teg loxo seen suuf te loolu nag duñ ko seetaan, dàq ñu sax yëngu yëngal ngir jotaat seen suuf. Waral sax ba kuréel gi di cadre de réflexion et d'action sur le foncier yebal fa ay ndaw ngir fexe nu ñuy jéem a fexe baal ba jàmm daal di dellusiwaat foofu lay ca gox ba. Ibrahima Diabakhate.
Ci benn bataaxal bi ñu jagleel waa CRAFS, di kuréel bi ëmb ñi seen xam-xam màcc ci charte yi lal suuf si ci Sénégal, askan wi di yeewoo fële ci Boboti ak Satadougou xamal nañu leen ànduñu ci nu ñu foqatee seeni suuf pour jagleel ko benn société bu exploité or ci seen diwaan. Cheikhou Seydi Kora mooy président jeunes yi ci Satadougou.
Tey ñu ngi fii au bord de la Falémé, mais gis leen kii Falémé bi lépp yàqu na. Ñu fii lañu liggéey, fii lañ kii def lépp, mais instant bi mënuñu am, mënuñu def dara ci côté Falémé bi parce que Falémé bi pare na yàqu.
Ci kuréelam bu toog ci Tambacounda ak Kédougou, CRAFS yabal na ay ndaw pour ñu saytu bu baax a baax li askan wi di joytu ci seen gox yi. Seyni Diagne Cissé mooy coordonnateur cellule zone orientale bu CRAFS bu Tambacounda ak Kédougou.
Mais tey bi ñu dikkee fii, li ñu fi gis dafa xaw dafa jéggi dayoo, parce que tey ñun CRAFS, boo leen xoolee, société organisation société civile, te boo xoolee dañoo jël exploitation familiale teg ko ci diggu noonu tam ci diggu mbir mi, ci diggu xeex. Mais tey dañoo gis ne tey fii chinois yi installé nañ fi te autorités yi ne mënuñu ci dara, te loolu dinañu jaaxal. Ba tax na autorités yi bees yi dañoo bëgg ñu bàyyi ci xel tey population bi, tey activités yi ñu war a mën a lu mel ni élevage, lu mel ni horticulture, nga xam ne mu doon maraîchage, mu ne mel ni yeneen activités yi, surtout agriculture, yëpp dafa nasax, parce que non seulement yemuñu ci jël suuf si ñooñu di béy, mais dañoo ensablé même Falémé bi nga xam ne boo ci bëggoon def horticulture sax mënatul nekk.
Donte sax tukki nemmeeku bi CRAFS amal ci gox yooyu tax na ba xol yi giif, waaye ba léegi askan wi di yeewu ci gox yooyu bëggatuñu fa gis société buy exploité or ci seeni suuf. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Diabakhate dellu si fi ci Ndakaar, wax ci geneen coow lu amoon ca Géejawaay démba diggante policier yi ak borom oto clando yi. Li ko waral nag moo di ne ñoom borom clando yi ñooy ñaawlu li ñuy samp, maanaam di jox 1000 francs wala 2000 policiers yi saa su ne. Loolu lañ bëgg mu dakk. Lépp 20 ci ñoom, police bu Wakhinane Nimzatt jotoon na leen a jàpp laata la ñu bàyyi ñu dellu seen kër. Leeraleeg Salimata Ousmane Diallo.
Ñu nekkoon mbooloo mu takku ay dawalkati clando daal di wutal si buntu commissariat bu Wakhinane Nimzatt ngir daal di xool si seen naataango yooyee ñu daal di teg loxo. Ana lan moo waral policiers yi daal leen wàcce ci seen clando yooyee daal leen jàpp? Ñoom ñi di wax ni sax mbir mi ñoom la gën a jaaxal. Moxtaala Ñaa moom moo yor seen kàddu.
Li am tey mooy loolu, ñetti tur pour séparer leen, mooy War Gaynde, mooy Ila Touba, mooy Alu Dakar. Dakar léegi ñu ne la waa Kalando, mooy interurbain bi moo tudd War Gaynde wala Cak-Cak wala Ila Dakar. Léegi keneen ci moom ñu tuddee ko Kalando, ñu ne léegi yéen ñi ngeen tudd Kalando seen yoon nekku ci, bàyyi jàpp na leen, dugal na leen tey, bàyyi nañ leen. Est-ce que ngeen gëm ñu bu leen ko gëm, ëllëg dañ leen di jàpp.
Ci li ñu mel nag la ñu daal di pëtaxlu ñoom dawalkatu taxi clando yi ngir daal di wax jafe-jafe yi nga xam ni ñu ngi koy jànkonteel ci seen digg ak policiers yi ci kaw tali bi. Ñuy xam ne ni ñoom ñooñee saa su ne dañ leen di laaj ak koppar guñ leen war a di verser.
Ci suñu langage, samp lañ ko woowee. Garage bu nekk am na benn somme booy versé saa su nekk agent de police yi. Waa dégg nga ma, agent de police yi laa wax, ñoom lañ koy versé, ñoom ñi nekk ci circulation bi. Te boo.
Boo joxewul 500, dañ lay gaareloo sa woto ba pare di la laaj ay 1000 francs ak i 2000. Loolu la ñuy dund bis bu Yàlla sàkk ak policiers yi.
Sonn nag ci bileeg mbir, ñu ngi daal di sàkku ci gouvernement bi mu daal di leen di régulariser seen liggéey taxi clando bi lee.
Léegi nag li may demandé ministre transport, ñun dañoo amoon ci ñoom yaakaar. Gis nga ndaw ñi dee ci manifestation yi mooy ndaw ñi. Waaye Ousmane Sonko ñoo ngi koy woo, di woo njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir lii ñu dal mu jeex bis ni tey.
Ci li ni mel nag la ñu daal di jéem wax ak ñi nga xam ni ak kilifa yi nekk ci police bu Wakhinane Nimzatt ngir daal di am seen tontu ci li ni mel, waaye ñoom ñooñee bëgguñu ci àddu benn yoon. Salamata Ousmane Diallo, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Salamata Ousmane Diallo, coow lu ni mel tamit moo amoon démb ca Saly diggante borom dawalkatu Jakarta yi ak policiers yi. Li ko waral moo di ne ñoom Jakarta man yi dañuy gis ne policiers yi dañ leen di fitnaal saa su ne ci tali bi. Loolu lañ bëgg mu dakk. Ndeye Mati Dieng.
Policiers yi di dund suñu alal moom la ñu war a bàyyi. Sàcc ñu, fenuñu, dañuy liggéey daan suñu doole.
Booy dugg ci Saly, musée la ñu koy woowee. File nag tey saxaar si moo ko wër. Dawalkatu Jakarta yi ñoo mer, takk ay morso yu xonk, taal ay pono. Lu ni mel nag tax ba embouteillage bu metti am ci tali bi. Sidi Ba mi yore seen kàddu bi ñuy jéem a xamal li leen naqari, policiers yi dañ ko faa fekk.
Nga mën see dimbale, nga mën see dimbale, nga mën see dimbale. Instant yi loolu mooy suñu problème. Waaw, instant yi loolu mooy suñu problème. Chaque jour dañoo sonn. Gis nga li ñuy def suñu gannaaw nii, yéen a si teg seen bët, yéen a si teg seen bët. Fii la ñuy dëkk, dañuy daan suñuy doole, sàcc ñu, agressé wuñ, defuñu dara. War a dem école jardin, xale bu ndaw moo ñëw la borom Jakarta bi moom mooy yóbbu. Su nekkoon agressé la, xale du la ñeme, xale du la ñeme. Nañu dimbale ngir Yàlla, ñu bàyyi ñu ñuy liggéey.
Dawalkatu Jakarta yi leen nekkoon yi les policiers dañ leen a sonal lool, la jël leen witt ci kaw tali bi, tax ba mënuñu def seen liggéey ci jàmm.
D'accord naa nga contrôler nit ki vendredi, nga jàpp ko, nga contrôler, nga ba ko mu dem. Mais ki dëkk si dëkk bi, chaque jour ngay liggéey, guddee bëccëg ñu lay jàpp, moo tegul fenn. 6000 francs fiche mairie, un an laa fay. Maa ngi sama carte assurance, maa ngi sama carte grise, maa ngi sama permis, mais dañ la laaj ñun opération laay def, duñ la laaj dara. Lii dafa ñaaw.
Ñu ne ñoom lenn dong la ñu bëgg mooy seen liggéey bi la ñu daal di koy lewal ba ñu koy mën di def ci jàmm ak salaam.
Ku si mën a jàpp, jàppale si ñu xeex lii mu deñ. Yaa ngi dégg, monsieur le maire, soo si mën a jàpp nga jàpp si.
Yi lay jàppante kon diggante dawalkatu Jakarta yi ak policiers yi daanaka am na ci diir bu xaw a yàgg, mu gàllankoor loolu ñuy jëfandikoo tali bi ndax jëm bi ak dikk bi dafa taxawoon.
Am na loo xool, gis ngeen lii yéen a ko gisal seen bopp.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, bu ñu jógee Mbour dañuy dem ba Touba. Foofa nag kilifa ya fa nekk taxaw nañ temb ci saafara jafe-jafe bu jëm ci wàllum am kayit, moo xam kayitu juddu la ak yeneen, ndaxte nit ñi dañ leen ci am ay jafe-jafe, mbir yéex lool. Taxawal nañ fa nag yeneen i juróom centre secondaire état civil foofule ca Daaru Xuddoos ak yeneen i diwaan. Président tribunal bu nga xam te ne moo fa nekk nag ca diwaanu Diourbel profité ci ngir wax nag ñi yëg liggéey ci maire yi ñu moytu ay mbuxum ak i ger ci seen liggéey. Papa Balla Gueye.
Juróomi centre secondaire état civil yu yees yoo xamante ne moom la mairie bu Touba daal di taxawal ngir daal di mën a tontu ci mbëbëtuk askan wi ngir daal di mën a jot seeni këyit ak yu ni mel. Loolee lépp nag ngir daal di fexe gën a woyofal liggéey bi ci centre principal bi nga xamante ne mu ngi ci commune bu Touba. Suñu sukkandikoo ci maire bi di Abdou Lahad Ka, muy xam ne loolee nag daañu koy def ngir daal di fexe jële fi li fi nekkoon, waaye tamit di mën a joxe acte état civil yi ci nu mu gën a gaawee, waaye denc ko ci anam wu gën ba tax du yàqu.
Ba du ñu ko def ba pare jàlli bi ko de reprendre, maanaam naan bu lii ñëwee ñu def néew na, dañ ko informatiser, maanaam connecté ko, monté antenne yi ba nga xam ne connecté na ak direction état civil, connecté na ak DAF, mais connecté na ak commune Touba. Li centre yëpp noonu lañ ko def, nga xam ne jafe-jafe dootu am. Nit ki ku ñëw rek day déclaré, boo déclaré ñu jox la sa acte nga dem.
Mu teew ci ndaje bi, rafetlu itam liggéeyu maire bu Touba, njiital tribunal bu Mbàkke di Cheikh Niang, muy dellu di ñaax ñi nga xamante ni ñooy liggéeykat yi ñu xam bu baax a baax lan moo leen di xaar ci mbir yi ak def seen kéemtalaay kàttan ba liggéey bi jaar yoon.
Suñu code pénal réew dafa prévoir ay daan ci wàllu kaso ak alamaan yoo xam ne ni bépp agent wala officier boo xam ne yaa ngi liggéey ci wàllu kayitu juddu da ci def ay njuuj njaaj wala ay luubal, wax naa ko léegi ci wàllu corruption, lu ñu war a xeex la ci réew mi. Donc te bëri na ci état civil. Formation yi ma leen defal man ak procureur Diourbel bi, wax leen responsabilité yi leen di xaar ak sanction yi, yaakaar naa dinañ ci góorgóorlu.
Lu tolloog juróom-ñaar ci yeneen ci ay centre yoo xam ne war nañu ko taxawal ngir daal di taxaw bu baax a baax ci saafara jafe-jafe askan wi ci mën a jot seeni kayitu état civil ak yu ni mel. Mairie bu Touba nag fas yéene na wéyal liggéey ngir fexe ba askan wi daal di mën a jot seeni ay kayit ci nu mu gën a gaawee. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi la nuyu.
Maa ngi la fay, Alaaji Ndiop.
Col gi moom mag tuwaar falkal, macha Allah.
Col gi Côte d'Ivoire la jóge.
Macha Allah.
Waaw kay.
Cosaane la de.
Cosaane na.
Macha Allah. Ay ca tàggat yaram, lu koy tàmbalee.
Nu dooree ak mbiri Nicolas Jackson, moom bi nga xam ne dafa nekkoon ci Angleterre di football foofu sax, fa la nekk ba léegi ci Chelsea, wante dafa amoon ay jafe-jafe ci benn jongante boo xam ne dafa ci raté ay but yu tax équipe am ba daal di perte demi-finale ba. Gaañu nag dañ ko doon xaxar ci réseaux sociaux yi, di ko wax yu nekk ak di ko xas yu ñaaw. Entraîneur am bi di Mauricio Pochettino yëkkati ne kàddu nii noonu bàyyi gone gi ndax kuy football yaa raté occasion.
All public people suffer no more in football.
Defe naa ni jamono jii ñun ñëpp ay souffrir, ñun acteurs football yi, parce que am na ñoo xam ne dañuy làqatu ci ginnaaw réseaux sociaux yi di amal kàddu yu leen neex. Ñun nag mënta ñàkk ñu taxaw suñu joueur. Réseaux sociaux yi dafa di anam goo xamee ni nit ñi dañ ci war a communiquer ak li nga xam ne ñoom ñoo di fans yi dëggu yi. Waaye nag ñi nga xam ne dañuy làqu ci ginnaaw di wax lu leen neex, ñooñu duñu ay référence, te ñooñu wax dëgg Yàlla bàyyiwuñu leen xel. Lii jëm nag ci li nga xamee ni moom moo di wax dëgg Yàlla li ñuy wax jamono ji moo di Nicolas Jackson, opportunité yi muy am di ko raté, rawatina suñu diggante ak Manchester City. Jackson jamono ji mi ngi ci jàmm, te sama soutien daf koy ami saa su ne. Mi ngi liggéey, mi ngi daw, mi ngi dugal, mi ngi paas. Saison bu njëkk mësta yomb. Nicolas Jackson mi ngi liggéey bu baax a baax, te man gëm naa ne saison yi ñu jëm mooy gën saison bi ñu nekk nii. Démb rek man ak moom ñu ngi ciy waxtaan. Li am rek moo di joueurs yi dañu bëggoon jouer final. Xale la te soxla na itam di dund ay situation yu ni mel, bu ko defee muy gën di améliorer wu, te amélioration boobu dana ñëw.
Better next season for sure, no doubt about that. It's only that he need to keep going.
Nu wax ba léegi si wàllu football boobu la nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Arsenal, ñoom ñoo nga woy ba léegi di nekk ci kaw, di fa gën a dëgëral seen taxawaay. Tey jii itam dinañ amal benn jongante bu war a bokk si 29eelu bi journée championnat Angleterre boobu nga xam ni fi mu toll nii xeex bi ci kaw dafa tar, ndax kii di Arsenal, kii di Liverpool ak Manchester City, ñoom ñett ñoom ñoo nekk ca kaw di fay xëccoo. Tey sax am na jongante bu am solo bu doxaat diggante Chelsea bu Nicolas Jackson boobu ak ñii di waa Arsenal. Loolu kon ci 7 waxtu si ngoon lañu ko jàpp. Si Italie daan amal demi-finale retour yi jëm si Coupe d'Italie. Tey Juventus moom mooy di fekki Lazio Rome. Ci ale ba Juve moo dóoroon 2 bal si dara ñii di waa Lazio Rome. Ñu waxtaanee football fii Sénégal ngir jeexal ak National 2. Ki nekk si kaw di waa Cambérène, ñoom dañu daal di daan Olympique bu Ziguinchor démb. Ndam loolu nag, seen entraîneur bi nee na dañ koy rafetlu, waaye daal li mu bëgg fu mu toll nii mooy dëggal taxawaayam ba mën a nekk champion Ligue nationale 2 ba noppi soogam di yéeg ci division bi nekk si kaw. Moom nag la ñuy déglu di Pape Birahim.
Ça ne peut être qu'un sentiment de contentement et de fierté, hein, parce que c'était ça qui était cherché aujourd'hui. Même si ces derniers temps-là, on est un peu laborieux dans le jeu, il faut le dire aussi. Mais le plus important dans ces moments, c'est de prendre les trois points et de garder toujours la première place. Après, on va aller travailler encore et rectifier encore ce qui n'a pas marché, Inch'Allah. Nous, on est déjà conscient que tous nos matchs ne seront pas faciles.
Pape, dañoo jëm ci français bi. Waaw, mu ngi noonu. Dem naa du ñàkk ci yeneen xabaar dinañ ko déglu, waaye li ñu wax moom mooy fexeendi ba Cambérène nekk champion national 2, soogam di yéeg ci division bi si kaw.
Mooy national 1.
Mooy, waaw, mooy national 1. Bu ñu yéegee national 1 foofu, ñu jéem a lajjanti seen bëgg-bëgg mooy fexe ba ñëw si ligue professionnelle bi. Te xam nga Cambérène te suuf la soo xam ni lébu yi noo ko moom. Te it bu équipe bu lébu yi fekk see Wakaam si national, si Ligue 1 bi, loolu beneen mbir lay doon.
Waaw, Cambérène moom xam nañ football.
Ah waaw. Xam nañ football kay.
Ah kon Yàlla na Yàlla defal ndam. Jaajëf Diagne.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Yegg si léegi ci wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ak Fama John.
Dal leen ak jàmm. Tey 23 ci weeru avril, bëccëg bi àdduna wërngal këpp jagleel téere yi ak droit d'auteur. Sénégal nag fas yéene wu cee des ginnaaw. Direction du livre dina amal ab cérémonie fas yéene am ca centre Aminata Mbaye nekk fii ci Grand Yoff. Ki ko fas yéene jiite, ministre de la Jeunesse, des Sports et de la Culture, Khady Diène Gaye. Jamono jooju nag, Théâtre national Daniel Sorano dina am lit ab ndaje wu am solo, lecture, spectacle, poésie en scène dina am kon bu 10 heures jotee. Musée Théodore Monod dalal na cérémonie inauguration réseau Microfolie bu bees fii ci Sénégal. Microfolie bu nekk nag dina am musée numérique, musée boo xamante ni at mu ne daañ ci yokku Ñett jàpp ñeenti collection. Collection bu nekk nag dina am 200 jàpp 800 ci ay chef d'œuvre. Seydou Nourou Ba teewoon na ndaje ma.
Abdoulaye Sy moom moo yor jokko bi wala jëflante ci wàllu caada ca musée Théodore Monod de l'Africain. Moom tam mooy responsable salle bi ñu tuddee Microfolie, ñu dal di ko fa samp, di fa dalal lépp ñu fay soxla ci wàllu caada. Mu ñu ko fi leeral.
Fii en tant que musée, nan lañ ko mën a tekkiwee mooy lépp lu jëm ci wàllu cosaan ak aada ak ci liñ doon jëfandikoo démb. Ñun fii ñun ñoo koy valoriser, wane ko, fexe ndaw yi xam ko, mais en même temps aussi mën si jàng, gëstu. Donc bërëb bu mel nii demeewul du lenn lu dul fexe rek dem ci logique wu yokku li ñu naan éducation culturelle artistique ndaw yi ci école yi, ndax ci école yi souvent liñ la fi ñuy yem mooy ci dessin, coloriage ak yooyu noonu. Mais tey su ñu amee espace bu mel nii, mun nañu jàngaat leneen, mun nañu comprendre culture ñeneen, mun nañu xam ay turu artistes yeneen. Voilà, donc en grosso modo espace bi looloo tax ñu mettre ko en place.
Microfolie, salle bile li mu wundu wala li mu dal di ëmb, mu ngi dal di yittewoo daanaka waa biti réew, waral sax ba ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk daal bëgg ñu dal di fa def loo xam ne Afrique lay gën a soxal, rawatina Sénégal. El Hadj Malick Ndiaye moom mooy conservateur bi le musée.
Am na ay ateliers yu ñu defoon yoo xam ne dañoo jël ay Lat Joor, ay Aline Sitoé Diatta ak Malaw, maanaam ak ay objet yoo xam ne day mandargal buur yi fi nekkoon. Yooyu yëpp dañ ko jël, muy ay Samori Touré, muy ay El Hadj Omar, yooyu yëpp jël nañ ko def ko benn atelier. Atelier boobu nag semaine bi yëpp moo nekkoon thématique bi. Léegi atelier yooyu suñu paree festival bi ak objet yi numérique, am liggéey boo xam ne dañ koy choix def, liggéey choix lay doon ba pare dañ ko choisir. Am na liggéey buy nekk ci ginnaaw boo xam ne information la ñuy dugal ba pare, am ñu ñuy choisir nag di ko soog a ajouté ci Microfolie.
Microfolie tax mu samp mooy ñett institution: IFAN la, Institut français ak ministère de la culture. Jubluwaay bu mooy fexe ba gën a jëmmal aada ak cosaan ci Sénégal, waaye tamit ñu gën a taxawu ngir njàng mi ci wàllu culture doon lu antu ba ci biir l'école yi.
Jërëjëf Seydou Nourou Ba, jërë ngeen jëf mbokk yi, dig daje ëllëg ak jàmm bu neexee Yàlla.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Observateur xëy tey am gan, El Hadji Malick Gakou, nekkoon mbër ci wotey paluk njiitu réew yëfi woon. Mu ne du gàcce nit ñàkki wotey paluk njiitu réew. Ca réew mi nag dafa gis ne danoo war di wéyal taxawaay gi ba gën a yaatal ak wuute lang yi, naka noonu xalaat yi ci wàllu politique, suñu bañee tàbbi ci benn xalaat dong ak xalaatin politique di pensée unique. Wàllu loi d'amnistie bi fi jaaroon, El Hadji Malick Gakou ne wares na xoolaat nag mbiri ñaawteef yi ci mel ni ay crime ak seeni njeexite yu bon yi muy àndal. Président Bassirou Diomaye Faye moom mi daanoon ci yooyu jongante nekk ci xët bu njëkk bu Sud Quotidien. Rupture systémique bi muy wax di doggoo ak bépp doxalin bu fi woon ci wàllu yorem nguur. Yéene kaay bi de ndaw liggéey bu rëy, grand chantier. Sud ñëwaat ci wàllum gëstu nag ci li mën a ne ci loolee mu wax ak la ci làmmiñ wu neexu politique kese. Moom njiitu réew mi nag ñu fekkaat nataalam ci Le Quotidien. Yéene kaay bi ne ngir xeex ak wàllum ger la mu bëgg moom président mooy réformer, yeesal OFNAC. Sàkku na ci soxna Nafi Ngom Keïta mu jiite waxtaan yi jëm ci fànn woowee ca buñ ca noppee mu jiite OFNAC bu bees boobee nu bëgg a tëggaat OFNAC ngir càmbar xaalisu askan wi. Journal La Tribune moom xëy xamal ñu ne képp ku lekkoon ci anam yu lewul ci xaalisu Covid 19 bi, soo yaboo waajal kaso. Moo xam nga nekkoon ministre, directeur général, DAGE, DAF, chef de service wala comptable, ca ñu compté la ci ñuy njort ne sàcc nañu. Ndax Tribune dafa gis ne du yoon njaaxum guni rëy mu ne ñu bàyyi mu jàll. Nguur gu bees gi nag ak ganale gi nu ko doon ganale teel a jeex. Laas gis ne c'est le début de la fin de l'état de grâce. Yéene kaay bi fësale nataalu monsieur le premier ministre Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko, soxna Aji Mbergane Kanouté, député Benno Bokk Yaakaar, ci La Tribune mu ngi ci naan motion de censure am déet, lépp mu ngi wekku dépendre ci la muy waxi ci déclaration de politique générale am. Source a ak motion de censure boobee, waa Benno Bokk Yaakaar def ne dank fanaanal ne yi moo mun a am. Opposition bi déposé ay motion de censure yu bari contre Ousmane Sonko laata njeexite session bi ci weeru juin. Ca loolu du ko jafe bu boobaa, ndax 17 député rek lañu ko ca laaj. Su motion de censure bi jàllee, président Faye du ko tere moom mu ñëw falaat une deuxième fois ne premier ministre Ousmane Sonko. Bu ko defee moom sëñ Sonko dina am 3 weer ngir def déclaration de politique générale, maanaam mun na jël temps ba keroog ñu tas Assemblée nationale. Du ñàkk li moo waral Enquête xëy lu ñeel boobu motion de censure, dafa laaj ne motion de censure la wala xaru. Théodore Monteil ci yéenekaay bi ne waaw, ci tas assemblée lañ jëm bu boobaa, ndax cohabitation moom comme ca France du yomb mu am fii ci Sénégal. Nga xam ni premier ministre du lenn lu dul kiy jëmmal politique gu état bi président de la République rëdd. Mbir yi nag, journal L'Info, l'équilibre de la terreur la ko jàpp.
Jàppe maanaam ñaari kàngam yu janoo, ku ne tee sa sikki mu moroom ca di ko tëkku. Ñii naan motion de censure, ña des naan tas Assemblée nationale. Honorable Guy Marius Sagna moom, Direct News ne motion de censure contre gouvernement bi defu ko de, waaye contre jafe-jafe askan wi. Moom député bi dafa gis ne penc bi di Assemblée nationale, li war a doon yitteem jamono yi du ay motion de censure, waaye taxawaay bu mat sëkk ngir jafe-jafe askan wi faju. Ndax premier ministre buy soog a yegsi, defu fi sax 2 semaine, wax waxi motion de censure contre gouvernement duy wax. Ci gis-gisu Guy Marius Sagna mi yónnee 22 ci laaj 10 ministre gouvernement bi, te lépp nag mu ngi wekku ci askan wi, jafe-jafeem ci wàllu dundin ak koom-koom. Yéenekaay bi di Réew mi moom fësale nataalu président Bassirou Diomaye Faye ak nam fas yéene doxalee nu bees ak waa Union européenne. Ma nga naan président Conseil européen bi mu fi amal ngan démb ca mu dalal ko ca palais ba, Charles Michel, partenariat maanaam ab lëngoo bu bees la nu bëgg, bu dëppook coppite ak ngeneenuk doxalin bi nu bëgg a jox sunuy jëflante. Ngir nag xeex bi ak certeeg dund gi ci Sénégal, moom njiitu réew mi dina daje tey ji ci talaata ji ak secteur privé bu Sénégal. Sud Quotidien ne état ma ngay fexee peeg nag ak neexal privé gi ci wàllu woowee. Ñuy jeexale mbayum soble bi ca Podor ak jafe-jafe yi ca baykat yi di jonkonteel. Le Soleil xëy jagleel leen xëtam bu njëkk. Jafe-jafe baykat yi soble yi ca Podor bokk na ca certeeg main d'œuvre gi di surga yéen soxla ci liggéey bi, lambute gi ci wàllu njaay mi, waaye ñàkkum chambre froide ak yeneen.
CCPS.